Asalaamaaleykum waa àddina wërngël képp, ñu ngi nuyuwaat ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, te ñëpp ni nga nekk ay amateurs yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi bàyyi seen xel di déglu li nga xamante ne mooy Xaybu TV. Ñu ngi nuyu képp ku nga xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel du ñu déglu, ñu lay ñaanal jàmm ak sutura xéewal. Ñuy tàmbalee nag ci fa ñu toll woon ca samedi gële, fas yéene tàmbalee àggale ci samedi gi. Mooy ñu ngi toll woon ci mbiram yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ay tegtalam ci Limaam Mahdi ak fa mu toll ak Seex Tijaan ca salaatul fatiha ci leeral ga, fa la ñu toll woon, fa la ñu yemoon. Ñu fas yéene ka tàmbalewaat ci samedi gi, fas yéene ka àggali. Kon nag ñu ngi leen di wax ne salaatul fatiha googu muy il fatihi li ma axliha wal xaatim ma sabaxa, da nga siy am njàngat mu bari. Muy ki tijju woon mooy dellusiwaat tëj. Naasira xaq bil xaq yi nag, mu nekk ku nga xamante ne day nekk sa dëgg ba pare di tegaat nit ñi sa dëgg, di saxoo dëgg. Yaakaar naa ne ak dëgg ak Yàlla mënula weesu di yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, muy kalima gi nga xamante ne moo gën a màgg ci li ñuy saxal di ko tudd ci turu borom bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne max yonent yi jiitu woon yëpp amul lu ñu yëkkati ci kàddu lu ëpp laa ilaha illallah. Kon mu nekk baat bu xamante ne yonente yi lañ ko xamee woon ñu ko daan yëkkati. Bi Baay Laay ñëwee nag baat boobu la saxoo ba ñu tudde ko Baay Laay, baay bi nga xamante ne mooy laay laay la laa fu mu toll di sikar. Ñenn ñi ne mooy bàyyi képp koy wax laa ilaha illallah, ndaxte Baay Laay moo la si man, parce que ki ko tudde ba ñëpp jàkkantele ko si, dàkkantele si waa këram, mu jël askanam jënd ko Yàlla, jël kuréelam jënd ko Yàlla, askanam mooy aw santam, jël ab kuréelam dàkkante leen si laahi di wax laa ilaha illallah. Yaakaar naa ne kooku kenn mën na ko sa. Kon mu nekk sa benn muy nasir xaq bil xaq wala haadi nag day taxaw taxawaayu Limaam Mahdi yu mooy ka nga xamante ne mooy jubal jaam ñi. Kiy jubal jaam ñi nag kan la? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ila siratal mustaqim, di leen teg ci yoonu jub. Kooku nag du kenn ku du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaakaar naa ne salaatul fatiha jàngale na retouru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kenn mën na dàq nag ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina dellu siwaat. Laa nabiya ba'di xaatimu nabiyina imaamu salina. Buñ ko seetee ba ci biir yontu Yàlla Isaa, Yàlla moo ne kenn reyu ko, kenn daaju ko, te dina dellu si. Kon loolu mënu ko dàq, ndaxte kooku bu ñëwee du doon leneen lu dul ab yonant. Ban ab yonant lay doon? Mursal lay doon, day nekk yonant buy dëggal waaye du oote. Waaye nabi yi na mooy ka nga xamante ne mooy kay toxal, ka nga xamante ne bu wootee ab wooteem day dàq li fi nekkoon, andiwaat lu bees. Mu ne laa nabiya ba'di, beneen yonant buy dàq li fi nekkoon du fi ñëw, waaye de nekk ko yeesalaat. Ku yeesalaat nag kenn mënu saa gën a yey ki nga xamante ne moo indi woon mbir mi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte moom moo xam nan la fondation woon fondement bi, ba xam ndax fondement bi àgg na R plus, mën naa antal R+3 wala mën naa antal R+1 wala R+2. Parce que beneen maçon boo fa indi mu bëgg a tegaat ci kawam te xamul fondation ba lan lañ ko fondation ne, dina sonn lool pour mën a diagnostiquer lan la bâtiment bi antal wala déet. Kon ki fi andi woon mbir mi kooku moo gën a yellu pour mu ñëw tegaat mbir mi ci yoon. Te Baay Laay nag alayhi salaam dane duma beneen ab yonant bu dul Muhammad ma weexoon démb sa arabia oote fa di doomi Abdalaay Amina, moo dellusiwaat fii si Soodaan oote waat di Limaamu Mahdi. Kon beneen ab yonente ñëw fi, Insa Ruuhullaahi moo nekkoon Insa doomu Mariama moo dellusiwaat. Kon yeneen yonente ñëwuñu fi. Kon yonente yi fi ñëwoon ñoo fi ñëwaat, te ñooñu kenn mën na la dàq seen ñëw. Lu tax kenn mën ko dàq? Ngir Seex Ahmed Tidiane nee na yonente ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa gis ci jëmmam, nalawuma géntuma, mu jox ma salaatul fatiha. Ba tey jii képp kuy nekk Tijaan loolu nga gëm, moom ngay jëfee. Kon Tijaan yi mënuñoo dàq ne Muhammad dina ñëwaat wala du ñëwaat, mënuñu ko wax. Muhammad nag la bàyyi laay ne moom moo ñëwaat ci jëmmam. Sëñ Tuubaa nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la gis, liggéeyal ko, nekk jëwrinam ba mu jox ko li mu koy jox. Kon fii ci réew mi kenn mënu fee dàq ne Muhammad dina ñëwaat, ndaxte kuréel yi fi topp yëpp ku ci nekk nee na Muhammad la jox, te li la Muhammad jox géntoo ko, moom dala ko jox jëxërën. Kon nag ñu tegaat foofu suñu baaram, ñu toll ci leeral ci kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal, muy Seex ak Seex Ahmadou Bamba. Ku ci nekk nee na Muhammad la jox. Kon ñooñu mën nañoo dàq ne Muhammad dina dellusiwaat, te Baay Laay nee na mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu tegaat suñu baaram foofu ba samedi ji ñëw, dem som na Yàlla ñu àggali foofu, fas yéene kaa topp noonu ba kanam bi muy àgg. Kon képp ku nga xamante ne yaa ngi déglu rek, bokk ci ñi nga xamante ne ñu ngi déglu Alxaybu TV. Kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ba samedi bi ñëw, ngeen bàyyi ñu xel ñu àggalewaat foofu ñu toll rek. Foofu lañ teg suñu baaram ba karaa nga xamante ne Yàlla def na li ñu leeral yëpp muy leer ci bopp nit ñi, ñu soog a dugg ci leneen. Jaa ngeen jëf waay, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi xayrul xalqillaahi.